Barke Serigne Saliou, man ñaari papa laa am, Wally ak Sidi Diop. Ñoom ñaar dama leen a bëgg sama xol bi tey la tax.
Léegi nag yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen.
Xuus ba ak sa fii par rapport ak démb, sa benn nawle taxaw mu di Wally, ñu koy nuyu. Ci kaw chaîne mu ni njàpp yow ak sa patron samay doom ngeen, kàddu googu.
Waaw, bon, loolu façon de parler la rek, je pense. Yow wax nga lépp, bu ma juumut fi ma dooree ak fi ma egg si, xam nga ne man jàmbaar laa. Te nag Yàlla dafa dogal ni man képp ku ñëw ci man rek dama lay xool nu ma la yëkkatee. Barki dem bi may jouer Sorano, ñi jóge ci njabootam ñëw ci man, dama leen a yëkkati. Man noonu la ma Yàlla bindee, taalibe Serigne Touba laa. Ku jóge ci moom tàbbi ci man, dama lay yëkkati. Kantaa noonu nag, man du ma minimiser doomu jàmbur, te man du ma fisu kenn. Omar Diop mooy suma papa, benn papa la am. Sama papa bi ma jur, jëndal ma xar, ngénte ma, tuddee ma Sidi Diop, kooku mooy suma papa. Du ma fisu kenn. Suma grand frère la et c'est un gars que j'estime bien. Mi ngi ci yoonam te ku ne xam ne fi mu jëlee musique ak fi mu ko yóbbu. Je le respecte, je l'aime beaucoup. Gis nañ joobam, gis nañ li muy def, rafet na trop, mais suma grand frère la, suma nawle artiste la. Man du ma fisu kenn ndaxte patron la. Damaa yor sama orchestre di fay ñëpp. Kon boo ma fiisoo rek wala nga def dara, di nga fiisoo ñii ñëpp, te ñii ay kër la ñu yor. Te man maay seen patron ñoom. Donc pour tëj wax ji, du ma fisu kenn. Benn baay laa, muy Omar Diop. Ñu woyee la match bi.
Am na solo. Mais lu loo gis am. Ah, comme ni ngeen ko waxee ba tey rek, ñu ngi nii Sénégal Japon. Tey duñu sax bu ñu ñëw fi ci lu demee nii, parce que Sidi moom ku xam-xam digganteem ak ay soppeem, rawatina tey muy fans club Sidi Family bi Mame Fallou jiiti ko. Tey ñoo amoon fi match, vraiment mu doon match boo xam ne nag toog leen ngeen xool. Sidi, maa ngi leen nuyu.
Waaw guy gi, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu sama xarit yi fi ñëw tey, presse bi, ah, di nuyu waa Sénégal, di nuyu suma soppe yi nga xam ne ñoom laa nekk di fubalal tey fii ci Sénégal Japon. Di nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, maa ngi lay nuyu, di leen bëggee.
Sidi, kenn du ne sa diggante ak say soppe. Mais dañu gis complicité bi ak relation bi nga am ak ñoom.
Waaw, man lii tuddeewu ma ko sax soppe quoi, man famille laa ko tuddee. Waaw, man ak ñoom moom weesu nañ ay soppe, ay fans ak yooyu. Man ak moom famille lañ, man ak ñoom. Donc ñoom depuis ma door ba tey ñi ngi may jàppale, nekk ci suma wet di ma dooleel fu ma tëgg. Yaa ngi gis ñi ngi bàyyi seen yitte. Ah, depuis 4 ans, 3 ans ñi ngi five, te chaque samedi ñi ngi bàyyi seen yitte di ñëw. Donc ñoom it yii la ñu am ci ñun. Moo tax bi ko Mame Fallou organisé, ma ni c'est une très bonne initiative, ma ñëw bégg ak soppe yi, football nag ñoom, pour wan leen ne man ak ñoom sequñu ay soirée wala ay musique ak affaire yooyu, dañu seq lu weesu loolu quoi. Boo seetloo li nga fi gis, famille la waaw.
Mu mel ne yemul ci lii, parce que gis nañu aussi tamit da nga koy yaatal, daan nga dem ba ñaari tali. Di déplacé wu fan sa club bu nekk rek ba ci gàddaay. Gis naa aussi tamit effort yooyu yaa ngi koy def.
Waaw, ñu ngi fépp la ñuy def, fépp la ñuy def. Temps yële def nañu gàddaay, xam nga, ma football ak suma grand frère yi nekk foofu noonu. Donc war nañu fan yële Abou Sala yóbbu na ma fi Kaolack aussi, ma def fi benn match. Man fépp sama soppe nekk rek, damay bëgg dem fekk si la ñu dund, parce que famille la daal. Man ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te it kenn ku nekk ki lay bëggee da nga koy safoo. Ñoom lii la ñu am ci ñun. Yi tey bari nañu ci album laa nekk, dama doon enregistré. Abo gars yëpp dañu doon enregistré, mais dama ne Matar nañu bàyyi tey tuuti dem tamit, xam nga, parce que ñoom it dañuy bàyyi seen yitte duñu ñëwal. Kon bu ñu organiser, c'est tout à fait normal ñu nit ñu bàyyi tey ñëw football nag ñoom. Waaye match bi bu ngeen attul naa leen rey de. Ñu ngi ci ñaata?
4-2 ah.
4-2.
4-2.
Waaw, dégg nga, dégg nga leen, dégg nga leen, dégg nga leen. Waaw, bàyyi leen rek, mais te yow dugaloo ko.
Te ngeen noppi te def na, man def na ñaari ma war a dugal.
Nga ni?
Ñaar.
D'accord, am na solo. Sidi, ñu gis ni décembre bi vraiment daanaka day xaw a xat trop. Ñu gis nga jëmal ay date, le 8, le 9, le 10, nga war a dem fee di Côte d'Ivoire, war fa jouer. Naka ngay waaj événement boobu?
Waaw, bon, événement la boo xam ne bu ma jumul demoon nañ fa daaw géej. Ren aussi ñu fay demaat, muy le 8, le 9, le 10. Donc ginnaaw suba la ñu war a dem pour bégal leen benn association boo xam ne ay sénégalais ñoo ci nekk. Donc ñu war fa dem rek bégal leen. Du man rek, am na yeneen artistes sénégalais yu ma war a àndaaleel ñu dem fa. Suma rakk Ousmane Bongo day dem. Ñu bari war nañu fa nekk. Donc ñu wax waa Côte d'Ivoire nañ ñu xaar, Sidi Diop mi ngi ñëw bégal leen. Bu ñu ñibbisee aussi wéyale suñu programme décembre fii ci Dakar.
Waaw, parce que le 15 man dama yaakaar ne boo ñëwee nga noppal, mais le 15 tamit da ngay tàmbali wat five.
Waaw, le 15 samedi laa doon jouer. Tous les samedis laa doon jouer five, mais le 16 boobu, samedi boobu dafa fekk ma war a jouer ñaari gala. Dama war a jouer gala ak Diaspora Awards, King Fahd Palace. Bu ma génnee King Fahd damay duggaat tamit ci beneen salle, jouer waa Cofina, banque Cofina. Donc le 16 boobu du ma ci mën a jouer five, moo tax ma wàccee ko def ko le 15. Parce que ci décembre la nekk, Du ma leen may dara. Nu ma leen mayewul dara ci terrain bi, ñoom it soppee du ma leen may dara. Man ak ñoom ba décembre bi jeex.
Le 23 nga war a demaat Thiès.
Waaw, balaa waaw ci nekk. Donc ñu war fa dem rek bégal leen. Du man rek, am na yeneen artistes sénégalais yu ma war a àndaaleel ñu dem fa. Suma rakk Ousmane Bongo day dem. Ñu bari war nañu fa nekk. Donc ñu wax waa Côte d'Ivoire nañ ñu xaar, Sidi Diop mi ngi ñëw bégal leen. Bu ñu ñibbisee aussi wéyale suñu programme décembre fii ci Dakar.
Waaw, parce que le 15 man dama yaakaar ne boo ñëwee nga noppal, le 15 tamit da ngay tàmbali wat five.
Waaw, le 15 samedi laa doon jouer.
Waaw.
Tous les samedis laa doon jouer five, mais le 16 boobu, samedi boobu dafa fekk ma war a jouer ñaari gala.
Waaw.
Dama war a jouer gala ak Diaspora Awards, King Fahd Palace. Bu ma génnee King Fahd damay duggaat tamit ci beneen salle jouer waa Cofina, banque Cofina. Donc le 16 boobu du ma ci mën a jouer five, moo tax ma wàccee ko def ko le 15. Parce que ci décembre la nekk, du ma leen may dara. Nu ma leen mayewul dara ci terrain bi, ñoom it soppee du ma leen may dara. Man ak ñoom ba décembre bi jeex.
Le 23 nga war a demaat Thiès.
Waaw, balaa waaw le 23 tamit ma war a demaat Thiès, bégal waa benn dëkk ñaari gaar, di nuyuwaale sama frère ñoom bu. Donc gars yëpp ñu ngi may xaar foofu, artiste comédien yi, dawal ko tu Jakarta yi, taximan yi, chauffeur clando yi ak sama yaay ak sama papa yi, ñëpp a ngi may xaar. Donc guddi guddi Kajoor la foofu ci camp sapeur bu Thiès. Ma ci woo képp kuy sama soppe ba Tivaouane. Maa ngi leen di invité incha allah le 23 décembre foofu ci camp sapeur bi.
Date bu mag bi le 24 juin Zénith.
Waaw, balaa boobu
dañuy toog gën a waxtaan.
Dañuy war nañu def aussi le 29 war nañu jouer Dakar. Le 24 décembre maa ngi def soirée All White foofu ci Five. Le 25 décembre tamit il se peut ñu dem Baramundi. Le 30 maa ngi war a jouer benn concert fan ak ASC fan bi nga xam ni jamono ji ñu ngi nekk di yëngal secteur boobu. Ma war fa dem le 30 incha allah décembre. Le 31 décembre maa ngi jëm place de l'Obélisque, ànd ceeg mairie ville de Dakar. Donc di nuyuwaale sama papa monsieur le maire, mu jël ASC fan bi nga xam ni jamono ji ñu ngi nekk di yëngal secteur boobu. Ma war fa dem le 30 incha allah décembre. Le 31 décembre maa ngi jëm place de l'Obélisque, ànd ceeg mairie ville de Dakar. Donc di nuyuwaale sama papa monsieur le maire, mu jël bis bu toll noonu teg ko ci sama loxo. Donc du yomb. Le 31 décembre maa ngi woo soppe yëpp ñu génn ci 2023 tàbbi ci 2024 ak jàmm, te Yàlla bu ko kenn ute. Buñ fa jógee nag génne album bi incha allah doo ko waajal.
Album bi décembre bi, album bi aussi tamit lan lañ ci mën a xaar?
Maa ngi leen xam nga fan yële defoon naa fi benn clip bu ñàng mais génnagul. Si gars yi ma wër nii xam nañ ko. Ñoom fekkee nañu clip bi. Liggéey naa benn affaire boo xam ne xam naa ne, mais xam nga sama yëf dama ci yàqamtewul dara. Liggéey naa ko teg, mais war na génn ci décembre bi. Nañu ko xaar. War naa am tamit beneen single bu doy waar boo xam ni maa ngi koy togg, ñoragul, mais bu ñoree bëgg nañ leen ko jox ci Noël bi. Incha allah album bi war na génn balaa maa dem Zénith. May wax nag le 29 juin incha allah Sidi Diop mi ngi Zénith de Paris. Waa Paris ko doon laajte ndax daaw suñ tournée bi abu bu ma juumul defuñu Paris. Italie lañ def, Allemagne, wër Italie bi, Genova, Torino, Milan. Donc Paris gëj nañ fa depuis 2018 bu ma juumul. Donc Zénith bi date la boo xam ne maa ngi ciy woo waa Paris gépp, suma yaay yi, suma papa yi, jeunesse bi, sénégalais yi, ah moodu moodu yi, faatu faatu yi, ñëpp maa ngi leen di invité te xam ni c'est un grand rendez-vous. Donc waa Italie, waa Allemagne, Sweden, ah suma yaay nee na Diallo Tania maa ngi koy woo tamit ci bis bi, muy suma yaay ju baax. Donc Europe bi yëpp maa ngi leen di wax nañ jàpp date boobu. Le 29 juin Sidi Diop mi ngi Zénith, na ci ñëpp ñëw jàpp te xam ne feetu sénégalais yi la, feetu africain la, feetu seen doom la, na ci ñëpp ñëw incha allah ñu def ko guddi gu rëy.
D'accord Sidi, par rapport ak parcours bi nga def ak vraiment Sidi nekk koo xamante ni tey carrière am boo koy wax doon na koo xam ne dafa lëndëm, dafa xuus jaar. Vraiment yoon bi métti woon na, bëri na xaaxaam, mais à chaque fois ba keroog bi nga koy wax naan wóolu naa Yàlla, vraiment Sidi doon koo xamante ni daal tey du ma ni dañ ko teg loxo, mais dafa xuus ba ak si fii. Par rapport ak démb sa benn nawle taxaw mu di Wally, ñu koy nuyu ci kaw chaîne, mu ni njàpp yow ak sa patron samay doom ngeen, kàddu googu.
Waaw, bon loolu façon de parler la rek je pense. Yow wax nga lépp bu ma juumut, fi ma dooree ak fi ma egg si, xam nga ne man jàmbaar laa. Te nag Yàlla dafa dogal ni man képp ku ñëw ci man rek dama lay xool nu ma lay yëkkatee. Barki dem bi may jouer Sorano, ñi jóge ci njabootam ñëw ci man, dama leen a yëkkati. Man noonu la ma Yàlla bindee, taalibe Serigne Touba laa. Ku jóge ci moom tàbbi ci man dama lay yëkkati. Kantaa noonu nag man du ma minimiser doomu jàmbur, te man du ma fisu kenn. Omar Diop mooy sama papa, benn papa la am. Sama papa bi ma jur jëndal ma xar, ngénte ma, tuddee ma Sidi Diop, kooku mooy sama papa. Du ma fisu kenn. Sama grand frère la, Et c'est un gars que j'estime bien. Mi ngi ci yoonam te ku ne xam ne fi mu jëlee musique ak fi mu ko yóbbu. Je le respecte, je l'aime beaucoup. Gis nañ joobam, gis nañ li muy def, rafet na trop. Mais suma grand frère la, suma nawle artiste la. Man du ma fiisu kenn ndaxte patron la. Damaa yor sama orchestre di fay ñëpp. Kon boo ma fiisoo rek wala nga def dara, di nga fiisoo ñii ñëpp, te ñii ay kër la ñu yor. Te man maay seen patron ñoom. Donc pour tëj wax ji, du ma fiisu kenn. Benn baay laa muy Omar Diop. Ñu woyee la match bi.
Am na solo. Mais lu Paco loo gis am.